Dañuy dellusiwaat ci siyaarewaat, nuyuwaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak njabootuk Serigne Touba gépp. Ñi ngi siyaare it Serigne Abol Baraka Ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadil ak njabootu Sëñ Fallu gépp. Di siyaare Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ak njabootuk Serigne Saliou gépp, bàyyiwuñu kenn. Président Bougane ñi ngi koy siyaare bu baax, di rafetlu taxawaayam, di rafetlu liggéeyam, di bëgg lool nag ci moom. Entre parenthèse ngeen may ma ma siyaare Sëñ Basiiru Xaadim Awa Ba, ndax day sama xarit, di sama lépp, te taxaw taxawin woo xam ne ci liggéey bi ngir ma teew fi, taxawin bu am solo, te jubluwu ci lu dul liggéeyal lislaam, liggéeyal yoon wi ak yaatal rek. Ma dellusiwaati di leen wax ni Sëriñ Abdul Karim Mbàkke mu Sëriñ Fallu 21 heures bu moyee la taal teleem toog di leen déglu, te loolu lu am solo la.
La ilaha illallah.
Maa ngi koy nuyu, di nuyu njabootam, ndax moom la ma Yàlla boole.
Ah waaw.
Boole dadul ay caaxaan, te man xam naa ne fu ma tàbbi Sëriñ Saliou, man xam naa ko, yëg naa ko ci sama yaram it nag. Kon faaw ma dugg foofu.
Waaw waaw.
Dafa am sama jarbaat boo xam ni maamam mook sama baay ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey ak baay, muy Serigne Cheikhouna Ridis. Ma nga Makkatul Mukarrama.
Kenn la ci kër Sëñ Fallu.
Maa ngi koy nuyu bu baax. Bala maa guddal, Serigne Touba ak yar. Ndaw lu mu man,
Ah.
Serigne Touba rek ko man, ndax daa xam nit, xam li koy téye. Moom li koy téye rawonaat la ko tuddee. Nee na nit li composé wu ci moom muy siis, nay, bëgg àdduna, soxor. Sëriñ Tuubaa nee na melokaan ya loo xam ne comme ne ci yow pour nga àgg ci Yàlla lu jafe la. Yar nag, sëñ Ablaye, day ay xeet. Nit ki day am baay, am ndey, ñu yar ko. Yar boobu yar bu terre à terre la, baax na lool nag. Moo tax sëñ Bay Jaxate ni amab yaray tax ñu jël nit na ko tegg ca kaw, ñàkkab yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Sëriñ bi Yàlla da ko booleeg ñaari waajur. Yàllaay doxe noonu de. Nañu bàyyi xel ne Yàlla njëkk na fi indi nit te amut ndey amut bàyyi, muy Aadama. Yàlla indi fi ku am ndey képp te amut bàyyi, muy Isa. Yàlla indi fi ku am baay képp te amul ndey, muy yonent, muy soxna Awa. Soxna Awa, Aadama mooy baay waaye amul ndey. Baay Ablaay, indil naa lu doy waar, lu ma bëgg àdduna xalaat ci.
Lu doy waar.
Moo tax sëriñ bi waxoon ni soxna Jaara mat nay ndey ku ne mu feeñ ci moom. Te laata muy feeñ nag, soxna si daa xasoon de, daa xas. Xam nga xas? Boo nekkee ci sa biir kër borom kër, jigéen war naa mën a yëkkati loxoom xas lu ko soob te fas yéene koo jëf nag. Day jàng alquran ba gis maa kaana muhammadun naba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyin wa kaana allahu bi kulli shay'in alima. Yonent bi sunu borom dane du bàyyi kenn ci yéen. Moo ne moo jur Abul Xaasim de. Waaye xam nga loolu lu ko waral? Doomu adoptifam boobu ñu wax naan doomam la, tam jëloon soxnaam te Yàlla may ko ko. Coow li bari lool. Yàlla na ko doo bàyyam de, kooku doomu adoptif la. Muy jàng aaye boobu ba mu yàgg mu ne aaye bii de jaaxal na ma, ndax ginnaaw yonent bi moo mujj ci yonent yi, kon juróom yonent moom dootul yomb. Waaye danaa fi am ku ñëpp dégg. Nit bala nga koo yar da nga koy wutal ndey. Am na solo de. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne li may def ci nit ndey ju liggéey mënu ko, waaye du ma ko def ci ndeyam liggéeyul. Ñi ànd ak Sëriñ Tuubaa ñëpp ndey ju liggéey lañu am, moo tax ñu ànd ak sëñ bi.
La ilaha illallah.
Soxna si moo njëkk ne sëñ bi del taxaw guddi, del julli. Nee na sama ndey ma jàngal julli guddi. Dafa am naar bu texet, sëñ bi day gis na day nelaw rek, Mu ne ko del julli, ndax sama sang ba Yàlla dana ko wa mina layli fa tahajjat bi naafilatan, del jóg di julli. Naar bi ne ko maa lii wala xiyaami layli, man lu may taxawee guddi? Mu ne ko xiyaamu layli dëx bu saaliyin, ñi baax ñëpp mooy seen baax. Moom ba mu ne bërit dala gudd baax, soxna si di ko wax ne ko del julli, del waxe nii, del defe nii. Sëriñ bi laa wax de.
Dégg nañ la.
Sëriñ Touba mbokkum borom sàmm, mbokkum maam Seex Anta, mbokkum Ceerno Ibra Fati. Maa ngi nuyu si Abdou Yàllaay buur, ndax Mbàkke laa jóge kat.
Dëgg la.
Te Sëriñ Touba nee na taal bu tàkk ñu xeeb ca mattug Maam Mor Jaara, ma xeeb bi seet taal ba.
Mooy magi nag.
Maa la ko wax de. Sëriñ bi mas na koo wax ne ko yow déglul rek, yow toogal rek, man la yàllay déglu ci kaw suuf nag, yow képp laa ci déglu man. Ku la liggéeyal Yàlla dana ko fay, yonent bi fay ko, Sëriñ Tuubaa fay ko, ma fay ko. Borom saam ne may am naa ak pay. Sëñ borom saam rek am ñeenti pay ci kaw suuf, keneen ku dul moo amoo ko.
Donc
Waaye lu tax sëriñ bi xool nit àdduna ba mu neex mu doon bokk ci ak moom ndey, garaat mënut a weesu loolu. Garaat mënut a weesu Sëriñ Tuubaa xool àdduna bokk ak nit ndey ak bàyyi, garaat mënut a weesu loolu, ndax Sëriñ Tuubaa Yàllaa ko ber ci lépp.
Dëgg la de.
Sëriñ bi nag bërët te kat sëriñ bi fi nit ñi jaar rek la jaar de. Kaay bi wax la mbir de. Xanaa xamoon ne bala ngaa kawe ci Yàlla da ngay nite, soo nitewul doo kawe ci Yàlla. Moo tax sëriñ ba mu nee bëreet nite gi tax na mu mel dañ koy jàngal yooyu yëpp. Mu ne bëreet ñu jox ko nijaayam wàllu yu mag wa sëñ Busoobe. Sëñ Busoobe ko dalal. Xanaa nit ki yar da ngay wax fi mu jaar ba noppi. Sëriñ Tuubaa mooy yarkat bi de. Waaye sangam bala Yàlla waxoon ni huwa allazi baasa fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Man maa jël ndaw yónni ko ci nit ñi, mu doon prophète boo xam ne laa lettre. Xanaa xamu ne jàngut jooju ñuy wax an kay jàng na. Professeur bi mu am la kenn amul, ndax Yàlla mooy professeur am. Jàng na de. Sa nuquree ko falaatan seet danaa la jàngal te dootoo fàtte. Yàlla mooy professeur am. Yàlla dane ko bu ma la bàyyi woon ci téere yi dañ ne sëriñ ab daara nga. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitaabin wala taxutuhu bi yaminika idan lartaabal mubtiluun. Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri allazina utul ilma. Su fekkoon dama la bàyyi ngay jàng wala ngay bind dañ lay tuumal, waaye dama lay bàyyi mu mel ni musoo jàng. Xam nga ummi yu ko jóg nday lay tekki, mooy koo xam ne musuñoo teg àll wi ci luppam, loolay tekki, waaye jàng na de. Yàlla ne ko yaral gaañ yi, sa saxaaba yi nga àndal na nga leen yar, ndax dama laa yar man Yàlla. Mu ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Sëriñ Tuubaa ne xanaa xamoo ne sama askan bu baaxul fexeel ba yaru, kenn du ko xam. Wa huwa allazi jaala usna al adabi yuxfi jahalatan wa xub an nasabi. Sëriñ Tuubaa nee na bu fekkee ab yar bu baax mi ngi ci yow, nee na sag ñàkk a xam kenn du ko xam, nee na sa askan wu ñaawit kenn du ko xam.
La ilaha illallah.
Waaye neel pat rek te yaru, nee na boo ko defee kenn du la touché, waaye boo waxee ñu ne cam. Kon yaru mënut a ñàkk. Foofu lañ jaarale sëñ bi ci saayir, ñëpp ji teg seen bët. Waajuram jàngal ko lépp luy ponk lislaam, muy soxna jaarat. Moo waral dal jàng ñu jox ko sëñ Bousso bi. Sëñ Bousso bi jàngal ko alquran ab diir, jébbal ko nijaayam maamam di sa tafsir Mbàkke Ndumbe mi bokk ak soxna Waalo Mbàkke mi nga xam ne mooy lépp. Soxna Waalo moom mii war naa am guddi ni ko ñëpp amee. Ndax mooy lépp.
Moo yaay soxna Jaara.
Mooy yaay soxna Jaara ka daan jàngale xam-xam, di jàngale alquran, boole ko indeem du foset. Day indeem du foset de, day dem ci inde bi ñëw tëral sax gone gi jàng alquran. Mas ngaa dégg loolu?
Déedéet.
Bu mu saana toog ci ñoom day dog xaftaan sol ko ngir soxna si mu doon. Ba mu agsee la ba mu ko jàngalee moom tafsir Mbàkke Ndumbe ba agsi la tajji dana fa la tafsir Mbàkke Ndumbe faatoo. Yàlla nga koy wax foofu ne ko da nga dajeek noonu yi de. Listixaar la.
La tajidanna asada nnaasi adawatan lillazina amanu al yahuda. Foofu la Tafsir Mbàkke Ndumbe faatu. Sëñ Afiye Ñang nee na Sëriñ Tuubaa moo ko wax ne bi ma agsee foofu la Tafsir Mbàkke Ndumbe faatu, sama maam. Ñu jébbalaat ko waajuram, waajuram àggaleel ko ba mu sëñ Mamour Anta Sali. Te maa ngi lay wax nag lu jafe, ku jàngee ci sa biir kër waajur ba doonee fa lépp, jàngalee fa lépp ci kanam sa waajur ba taalif fa ay téere, lu jafe ngi noonu. Sëñ Mamour Anta Sali jàngal ko ba mu noppi, waaye ba mu noppee ba alxuraan ji noppi, bëgg gi alxuraan ak bëgg mu set tax na da doon wur kaang yi ñu koy toppal. Borom saam daana def ci moom 3 weer ci Saalum, mooy ba ñu ànd ak Mabu Jaxu ba, daana baagante ci borom saam 3 weer daana ko def ci moom, mu koy xoolal alxuraanam. Loolu lépp yëfi nit la doon def. Waaye ku dem ba ne Yàlla may na ma alxuraan, mallakanil qur'aana tamlikan yaduum bi annani xillun wa hibbun wa xadim.
Ce
Yàlla ma jox alxuraan moom gu sax dakk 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 dakk, dootu jóge sama loxo. Ñu ne ko waaw sëriñ bi, lu tax nga moom alxuraan? Mu ne man damaa doon xaritu yonent bi, doon ab soppeem, doon ki koy liggéeyal. Xarit gi dëggu na, soppe gi dëggu na, xitma bi dem na ba mu xam ne xitma bu mel nii musta xew sama digganteem ak ku mën a doon. Moo tax mu jël li ko Yàlla jox tam doon wëloor muy alxuraan ba teg ko sama loxo. Mallakanil qur'ana tamlikan yadum bi annani xillun wa hibbun wa xadim. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu noppi, waajuram nag dalal ko xam-xam. Mas ngaa gis kuy jàng di jàng nag ay nit, ñu di la tëralal téere boo xam ne ñee jànguñu ko nga den ko jàngal. Mas ngaa dégg loolu?
déedéet.
Mel ni ci misaal ma misaal ko ci sama bopp nga xam li ma bëgg a wax. Yaa ma raw. Sëñ Mamour Anta Sali bu fekkee am na fu mu war a dem, dafa may tëralal sa téere, ma tëralal la ko, maa la koy gën a dégg man mi ko jàngul.
La ilaha illallah.
Sëñ bi loolu la nekkee woon ci daara ji. Mujj gi sax nit naan sëñ bi yàlla na tukki ba bàyyi ñoo sëñ bii, ndax leer gi mu leer moo tax xam-xam bi jiitu woon na ci moom. Allamani llahu alalim bima yasaau min ulum wa sabba xidli bil kulum munsarifan bi safadi. Yàllaa ma xamal lu ko soob ci ay xam-xamam. Xanaa xamoo ne sëñ bi di wéeru ci kenn moom de, wéeruwul ci kenn de. Sëñ bi Yàlla lay wax moom.
Dëgg la.
Xanaa xamoo ne ku koy weddi da nga koy waxal bàyyi ak Yàlla. Sëñ bi buñ ko bàyyi ak Yàlla ndax waxul kenn, deful intermédiaire diggam ak Yàlla kenn. Allamani llahu alalim mimma yasaau. Xam nga lu soob Yàlla kenn xamu fu mu yem. Daal ne noon bii de seytaan nag Yàllaa ko dàkku ne ko Ahmadu mii moom munoo ci moom dara, tënkal naa la ko. Sëñ Tuubaa dañ ko tënkal seytaan moom. Sëriñ bi na bërët dem ba mu yàgg muy jàng di jàng di jàng ba Mamour Anta Sali bis mu tawat, sëñ bi jàng arawut. Arawut mooy jàngale way. Am na ñu mën a way ci jànguñu arawut, waaye nag boo ko gisee da nga ci gis ay xataa yoo xam ne ay juumte yoo xam ne lay wóor ne lii warta demee noonu. Waaye sëriñ bi nag bi muy jàng téere boobu, sëñ Mamour Anta Sali dafa tawat, waaye ndekk sëñ bi da ko tàmbali di continuer di ko liir. Lim ne Yàlla jox na ma barkeb alxuraan ak xam-xam. Ataani al mu'ti bi jaa il Mustafa salla alayhi rabbuna wastafa barakatal qur'ani wal ulumi wa xaada yumnaha ila taalimi.
La ilaha illallah.
Sëriñ Tuubaa nee na barkeb alxuraan ak xam-xam la Yàlla jël teg ko sama loxo. Moo tax bi mu continuer di xool téere bi, di ko xool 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 di ko xool, ndeke bi mu koy xool Yàlla nga ko koy xamal. Benn bis nag mu xëy suba teel seet si waajur wi sëñ Mamour Anta Sali. Bi mu ko seetsee ne ko naka yaram bi mbaa mi ngi tane? Mu ne ko waaw yaram bi da mi ngi tane, waaye xam nga lu ma naqaree sa téere bii nga doon jàng tem taxaw. Mu ne ko moonte la ma ca doon xamal de Yàlla xamal na ma ko. Sëñ Mamour Anta Sali li muy tawat dafa jóg na bëreet toog ci lal bi, daal ne ko Ahmadu nga ne lan? Mu ne ko la ma ca doon xamal Yàlla xamal na ma ko. Mu ne ko jëlal der bi. Mu jël der bi jël ko ànd ak sëñ bi dem ba ca tóokër ba, mu ne ko tegal, mu teg, mu toog. Mu ne ko Ahmadu ana aroot ba? Mu ne ko mi ngi nii. Mu ne ko waxal li ma sa borom xamal. Bàyyi sëriñ Jatara sama bàyyi nee na sëñ Mahamadou Lamine Diop Dagana moo ko wax. Nee na mu ne ko rateet min awwalihi ila axirihi, la tàmbalee ca bopp ba ba ci mujj ga.
Sëñ Mamour Anta ne ko bismillah, Yàlla de xamal na sax lu kawee sama njort man. Sëñ bi foofu la tàmbalee. Ñu dem ba mu yàgg, téere bi gën a fort ci tawhid ñu ne Umul Barahin, sëriñ bi taalif ko tuddee ko Mawaahibul Quddus. Téere tawhid bu mel noonu dootoo gis ci kaw suuf.
Dëgg ngo.
Téere tawhid bu mel noonu wëral àdduna ba mu daj dootoo ko gis. Naar bu ko mas a teg bët da ngay laaj man allafa haada, ngay wax ku taalif lii, ñu ne la Ahmadu. Ahmadu rek mu taalif ko, ndax wisar la woon wu gudd. Sëñ Mamour Anta Sali daan ko jàngale, moom mu gàttal ko ci Mawaahibul Quddus ci kanam sëriñam bi koy jàngal muy waajuram. Boo déggee mu naan xaala sayxi wala mu naan kiy wax doomi sëriñam mooy Mamour Anta Sali, baayam lay wooyee doomi sëriñam. Xam nga lu tax man doomi sëriñam? Ku ko jàngal aw araf noonu la lay wooyee. Fi ne bàyyi xaalima Jaxate mi nga xam da ko daan toppal, fi ne sayxi rek la ko daan wax, sama sëriñ. Comme ku xam ci aw araf rek warmaal na la, ndax sangam moom moo ne man allamaka xarfan fa huwa mawlaaka. Yonent moo ne ku la xamal wenn araf mooy sa kilifa. Yàlla dogal mu jàngal ko sëñ Cheikh Coro, jàngal na ko sëñ bekk, jàngal sëñ Cheikh Coro ci kanam sëñ kanam Maam Mor Anta Sali muy waajuram, jàngal ko sëriñ Afiya Mbàkke, daal di continuer nag di taalif, continuer nag di taalif. Ak seeguma ci yar bi de, ndax dafa nekk ak waajuram, te sëñ Mouhamadou Lamine Diop da nga ne bi mu nekk ak waajuram daa nekk ci agronome, moo tax mu sa yëngal dara. Nekk ci agronome, nekk ci agronome, nekk ci agronome, nekk ci agronome, bañ xëy sëñ Mamour Anta Sali làqu. Làqu ba nag moo kiimaane. Maam Cheikh Anta Ndiaye lam dégg ba tax mu yebal doomam ne ko ronu ko, ca bis boobu la ko dégg. Ndax ba mu gisee sëñ bi xam na ne kii am na fu mu jëm. Moo tax Waaw, ba mu waree fanaan di deqale fa la mbir xew.
Bi waree fanaan di déqale. Dëgg la.
Ba mu waree fanaan di deqale, mu ne sëñ bi dama laa bëgg a dénk sama bopp. Fi ma jëm bu ma fa gis lenn lu ma ragal. Sëriñ bi ne ko ndax su ma la defee ni mbott mu jógee ci dex tàbbi ci géej ndax da nga bëgg? Waaw, loolu de mbàkk bu am mi baax na. Daka soxna saa ngi dégg. Ba mu ñëwee la dee maam Cheikh Anta ne ko ah kii bu ko def mag de.
Ëpp na mag.
Kii Yàlla dee na ko de.
Dëgg la de.
Bañ ko yóbbu deqale, sëriñ Mandumba Mar Sylla moo jiite denc ba.
Tafsir Mandumbe Maar.
Waaw, moo jiite denc ba.
Mooy maami sëñ ko sa gànnaar.
Mooy xaritu sëñ Mamour Anta Sali benn bakkan ñu
Dëgg la, dëgg la.
Bi nga xamee ne Yàlla dogal na ñu di ko denc, sëriñ bee dégg yonent bi. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul qarra wa inni Ahmadu. Wa inni Ahmadu jooju xam nga lu muy tekki? Loolu xaal la. Boo nee jaa saydun raakiban, melokaanu war la indi. Kenn mënutu ko tekke melokaanu war. Nee na li may yeesal di ko yeesal, xam nga lu tax man koo yeesal? Damaa doon Ahmadu moo tax maa yonent bi. Xaala kaw nii Ahmada moo tax lim nekkoon mën naa koo yeesal man. Boo déggee mën a daa dégg sëñ bi, boo déggee mën a daa dégg sëñ bi, fële la toog. Xanaa xamoo ne Baye Ablaye, koo gis muy jéggi mbooloo déggut diine. Yonent bi ne jéggi loo si mbooloo baaxul, dee su ko def foo accès toogal te na pat te bañ a perturber ba jotaay bi. Sëriñ bi fa mu toog ba même ba ñuy dem ca denc ba sax dañ ko doon jox ay warukaay naan ko waral waral lii. Mun a asayru bi rijliya ahabbu ilayya. Nee na dox ak sama ñaari tànk yi moo ma gënal lu ma mën a am. Bëggut a tuuse kenn. Sëriñ Tuubaa ni mu berewoo doy na waar, woowu berin musta xew. Nee na ber gi ma Yàlla ber kum naqali doxal naa sama diggante yow sange. Wa hab liyal yawma masunan muskita man saahu taqaddumi wa askita. Képp koo xam ne jiitu gi ma jiitu naqari na la, Yàlla na la Yàlla sange sama digg ak yow.
يا كل عابد سام وقام كل مقام يا كل عابد سام وقام من السلام بكل نور من حباك بالكلام بشرك الكبير يا خير إمام بما نور أنت نبي ورسول والأمام بك الخيام سالكين بزمام لك لنا لك لنا لك لنا لك لنا لك لنا لك لنا رب الورى كل مرام ليس متغي لك به يا سيدي استغفرام جاد لنا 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 سيدي خير أنام نوع شكره عليك بخلاف وغيرها يا جواب الكلام. Yow rek tekki bal ma ci tekki lu Bamba kooku jukki te yaa ñëpp ñi fukki yaa ci tànk ñi njëkk Bamba.
Papa doxalal man bala ma ca ngay ay ca baax.
Sëñ Fallou. La ilaha la ilaha
Jërëjëf sëñ Ibra Samb. Xasaayid yi haajat xulubal xamala.
ah ah.
Nee na ñi yenu aras muy faddat wa yaa ilu yooyu ngay dégg, wa sat fa yaa ilu, wa at fa yaa ilu, wa sasma yaa ilu, wa samka yaa ilu, wa san yaa ilu. Sëriñ Tuubaa nee na ku ko mokkal sa digg kër nga digg aljanna. Sëñ Ibra jërëjëf. Nee na bu ñuy jàng sama xasida yi ñooña yenu aras ña ngay bég.
Sëñ Fallou
Sëñ waxut ak waa gaa yi de. Daal ne wahiya busarun lil kamala. Képp ku ko bégewu day fekk àggoo ci Yàlla fenn. Waaye nee na ku àgg ci Yàlla fenn bu ma waxee da nga xam ne Ahmadoo wax. Moo tax dee ko jox ak xam ne nii la de.
toog naa Serigne Saliou Mbacké.
Ñu may ko tuuti rek. Ba dal leen rek.
May ma tuuti. Yow sëñ Ibra Samb, yow sëñ Ibra Samb ku doy waar nga.
Continuer, continuer, dal leen, dal leen, continuer, dal leen rek, continuer.
Bàyyi rek dina baax. Wahiya busarun lil kamala. Xanaa xamoon ne sëñ Tuubaa waxut ak gaa yi xamul dara.
Dëgg la.
Ndax fi mu nekk mënuñ faa nekk di. Waaye nag li muy wax ña ko war a xam xam nañ ko. Ña ko Yàlla xamloo xam nañ ko. Ña maa nga woon ca denc ba de.
Ya yoo kay ci tafsir Mandumbe Maar kay bàyyi.
Cey denc ba ka doy waar. Ba ñuy denc waajuram. Ñu ne ko jàll sil nii mu ne ba bañ ko waree woo wax ak moom ne ko ak sil nii mu dox benn jéego ngir warmaal leen. Ne leen moonte lu ngeen wax danaa ko dégg.
Bu ngeen waxee ba dégg.
Ñu ne ay na Sëriñ Bamba. Ak ay noobul Sëriñ Tuubaa. Te xam boppam. Te kat foo ko gis lim sol du mën 3 kilo.
La ilaha illallah.
Te deet te moom àdduna. Nee na lépp li àdduna baax la lépp ak àllaaxira Yàlla teg na ko sama loxo. Malakani dunya wa uxra samadu. Maa indahu lixtaaruhu Muhammadu. Bayit woowu war nañ koo xool de. Gaa yi danaan Yàlla ne Yàlla jox na ma àdduna ak àllaaxira. Déedéet, àdduna sëñ bi soxlawu ko. Dane la lam baax la jox nañ ma ko. Nee na la ma Yàlla bëggaloon jaare ko ci yonent bi, yonent bi bëggal ma ko ci àdduna jot naa ci. La ma Yàlla bëggal àllaaxira jot naa lépp. Àllaaxira xam nga lu muy tekki ak mujj rek. Àdduna di firi lu suufe, lu suufe sëñ Tuubaa ji soxlawu ko di. Moo tax sa sëriñ Si Abdou Xaadir di suñ sëriñ ñu ñëpp. Boo gisee ma beral la ko loolu waxin la. Waaye Si Abdou Xaadir mooy sëriñ ñëpp.
Dëgg la.
Nee na jaawartu la sëñ bi tënkee mbiram. Malaktu nafsiya maa moom sama bakkan.
La ilaha illallah.
Wa sax saxtu layin sa seytaane mu yàqu moom baax dem na. Booba la seytaane yàqule. Seytaane sëñ Tuubaa la dese woon. Bu sëñ Tuubaa leer xawoon na ba xawoon na maslaa ci mbiram rek mu defaru.
La ilaha.
Waaye bu ne wa sax saxtu layin rek la yàqule moom. Kooku dem na. Daal ne axastu min dunyaahu. Xanaa demir bi sax delloo ko ci boppam, ci Yàlla la ko delloo. Ci àjjana Yàlla jëlee naa ci saadi sama yóbbal lel ji naan ba aljana. Tukki buy àgg aljana nag ci sëñ Tuubaa la ko mos a dégg man. Wan xaadalil hawa. Sama bànneex man lay topp waaye man du ma ko topp. Moom wax na ci masaalik na waaqala kaj al xaaidal hawa wala taxkis. Sëñ Tuubaa nee na sa xel nay omat sa bànneex waaye boo ko safaane de. Bu la bànneex wa méttee rek nga tàbbi ci kàbb. Fa tax wi xadabal mawla ala boo da nga làq mberam buur bi te doo xam foo koy jooyee di. Ay na Sëriñ Bamba. Mu ne lu ngeen wax danaa ko dégg. Ñu ne ko sëñ bi day Yàlla mayoon na ko xam-xam, daana jaamu Yàlla, la joor tegoon na ko ci wetam. Waaye sëñ Maamoor am sil amoon na fulla ju toll ni duñ dëkk. Bu dëggee Sogeer mu dëkk Paataar, bu dëkkee kër Amadou Yàlla mu dëkk fële Mbàkke, mu dëkk Mbàkke Kajoor. Moom noonu lañ daan soree. Xam nga àdduna bokk na ci xam ko li Yàlla dogal nga nangu ko. Sëñ Maam Ansar daa dogaloon li Yàlla nangu. Su sëñ bu sëñ Masaana wax sax daana ko masaalihul xiyaal, damaa yor ak njaboot te ñii Yàllaa leen fal, bàyyil may maslaa ak ñoom, xam naa sama bopp de. Loolu daa wax sëñ bi de. Sëñ bi da ko wax fa inna izzahum dunyawiyya zullul uxrawi.
Waaw, daana wax ak moom.
Sëñ bi da ko wax ah teraanga ñii day ëllëg li muy jur bu baax, mu ne ko bàyyee rek masaalihul xiyaal moo tax maslay njaboot gi. Xam nga xanaa xamoo ne Yàlla Kum fal nii nga ji ko jéem a falax, Yàlla da lay falaxee teg fa kooka.
Doo dem.
Te fekk na xoole Firawna ni mu yàggee Misra di yàq rek te Yàlla bàyyi ko fa. Yàlla ay doxee noonu de. Cay Yàlla bu falee nit ba mu bëgg a war a moñoxe am réew nga bëgg mu jóge fa, da koy gën a dooleel. Yàlla bu noppiwut bu leen noppi, nañ ko bàyyi ba mu noppi. Ay na Sëriñ Bamba mu ne maa ngi nii, ñu ne jógal ñëw nii, mu ne lu ngeen wax dinaa ko dégg. Ñu ne ko kii de dem na ba jeexal, dañoo bëggoon fam nekkoon ñu yóbbu la fa. Xam nga boobu lan la? Ñu ne la kaay jege président Macky Sall, kuñ ko wax moom doo sol say dàll. Noonu la demee de. Ndax booba dameel yi ñoo yor xaalis bi, yor lépp. Sëñ bi na leen rus na maa jóg di dem ci buntu buur yi, malaa'ikatu rahma di ma gis, muy malaaka yërmande yi, rus naa ko.
La ilaha.
Ñu ne xee cay doomi sëñ Mamour Anta Sali yi xamoon nañ ne dana wax tëj penc yi rek la fi wax.
Bu ko defoon.
Sëriñ Tuubaa nee na dënn yi rëcc na, ñaari dënn rëcc nag. Nee na bi ma waxee loolu, nee na ñaari dënn rëcc. Ñu ne ko sëñ ban dënn la? Mu ne ki nga xam ne àdduna rek ko ñor. Mu ne kii de day xaru rek. Sëñ bi nee na ñi nga xam ne Yàlla ñoroon na leen te ñi muñu ko feeñal, ñu ne kii rek lañ bëgg.
Waa ji ñëw na.
Nee na ñaari dënn ñoo rëccandoo ci jotaay bi. Moo tax ba mu jógee dana xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla maaxini.
La ilaha illallah.
Ñu ne ma jàngal jëm ci bunti buur yii, su ko defee da nga am cadeau yoo xam ne kenn du ko am ku dul yow. Jawaïs lañ ko waxuñ ko jaayisa, jawaïs tuxni kulla maaxini, foo toll da ngay noos. Ma ne leen waaye noos kat ki mën a noosele laay àndal. Fa qultu xasbi rabbi, sama borom doy na ma, waktafaytu bihi. Ku la doy man doy na ma te doyloo naa ko. Maa indakum yan faddu, jàng naa ko moom sëñ Baye Moussa Ka wax na murid yëpp, na murid yi ak gone yu ndaw yi naan am na ñoo xam ne dañ naan Moussa Ka nañ ko bàyyi Moussa Ka wala Sëriñ Moussa Ka, ñenn ñi muy seen maam. Moussa Ka nee na damay dégg ñu bari di ko wax, waaye xam nga ne ku sëñ Tuubaa yar mu doon mbokkam jegee ko noonu, ya sëñ Tuubaa sol ko ba mu fees dell, ñu naan Moussa Ka rek, loolu nañ ko moytu.
Nañ ko moytu. Nañu wax sëñ Moussa Ka.
Ah man sëñ Moussa Ka sëriñ bi na teg na man Yàlla doy na ma, wala suraadiya xayril ilmi wa diini. Xayri jooju am ñoo xayra, waaye xayri la. Wala suraadiya xayril ilmi wa diini, lu dul xam-xam ak diine ñoruma. Mas ngaa dégg loolu?
Déedéet.
Mu ne man poñoxatam àdduna mii lu ma tax a dëkkal ñi nga xam ne seeni dëri saytaane la. Aw kayfa yabxasuni hubbul hutaami ala jawaari man dooruhum Rawdu sayatini, ñoo xam ne fañuy fare fore fa la saytaane fore. Sëñ Tuubaa nee na man ñoo duma leen jege. Looloo taxoon nag Baay Ablaay sëñ bi ni àdduna dëgg maa dëgmal si ma woon ko ginnaaw. Xam lu àdduna la, àdduna ju leer naññ la loolu.
Day nañ
Te kat sëñ bi bu demoon la sëñ Mamoor Anta Sali dende gam dende woon sëñ bi, mbir mi day gën a foore ci moom, ndax sëñ melokaan bi ko Yàlla defal. Bu doon àdduna rek ko ñor, lam fay jëlee kenn dootu fa jëlee. Mu ne waaye nag seen poño xit moom mën taxumaa jóg. Sëñ bi la muy bañ ba mu koy bañ, xanaa xamoon ne géej gi la gaa yi wax rek, géej gi la def sori na, nañ wax lim séq ak gaañ yi ci biir réew mi.
doog a dem ci géej.
Doo ko dem ci géej gi. Géej gi baax na lool, yaatu na lool, kawe na lool, waaye lu mu doon wane diggam ak boroomam la. Waaye lim def ci nit ñi doo ko dem moo gën a kawe fuuf.
La ilaha illallah.
Man damaa la ko wax man.
Dëgg la.
Ñu ne ah waaw lii de doy na. Moo tax mu ne dafa toog ci permis dégg ku naan kii da dof la, fekk mu bind naan xaaloo safihun, nee nañ dof laa. Te kat da ko wax ba pare dégg ku koy wax. Yàlla koy xamal lépp ba lañ koo wax. Li kaw nii saarifan basari, nee na wan ma wan ginnaaw sama bët yi, xooluma lii ñu may xoolloo, ñu ne man ku dofe laa, man wéruma. Nee na àdduna dëgg mal si ma, ma wan koo ginnaaw, àdduna wan ma ginnaaw. Sëñ bi nag daal tàmbali nag, Yàlla na ko nag doxal mission bi nag, ndax jot na nag. Taalif nga ay téere yuñ mën a xamee seen diine, xamee ci Yàlla, xam ci liñ ci war a xam lépp. Loolu def nga ko ba noppi. Waaye nag fexeel ba xëcc ci gaay yi nag indi leen ci man, ndax man nga ko, moo tax ma wàccale ci kaw suuf. Mu tàmbali jàngale nag, waaye taxul mu bàyyi jàngale bi. Nekk Mbàkke Kajoor moo gaañ yi boobu sëñ Mamadou Anta Sall dem na nag, mu tàmbalee jàngale. Ñim fekk ci daara ji ñëpp ñu doon jàngandool la. Ay sëñ Daaru Asan Njaay ak sëñ Daam Abdourahmane Lo, ñooñu ngay dégg ñëpp.
Sëñ Modou Gueye jëm mooy.
Sëñ bi sëñ Modou Gueye jëm mooy ñëpp doon jàngandoo ñoom rek. Waaye nag Nam meloon ci njëlbeen ga di leen jàngal téere yu mu jàngut, moo tax ñoom ñu fonk ko nag continuer ci moom. Xam na bu ñu àndee ak moom lépp dana baax ci wàllu njàng, waaye loolu lañ xamoon ci moom. Waaye da daan def buy topp kaamil wala alliwa. Xam nga sëñ bi dafa tas daara, nañ ko bàyyi. Sëñ bi du tas ay daara mukk ci àdduna.
Waaw, ñu bàyyi loolu. Sëñ bi daa tas daara ja.
Daa loolu nañ ko bàyyi. Déedéet, loolu nañ ko bàyyi. Sëñ bi du tas ay daara. Sëñ bi Yàlla wàcce ko fi ngir mu mottali liggéeyu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, tas ay daara mukk ci àdduna. Waaye méthode bi la soppi.
Sëñ Fall, mu mel ne sëriñ bi foofu demuk sëñ Momar Anta Saly dafa marqué un tournant décisif ci yoonu liggéeyam, ndax daf ne shafaani sallallahu alayhi wa sallam rabbi hazabka bil imma wala turabbin bi darsi faqat.
Waa loolu ci laa jëm si ak seeguñ ci.
Dana ci yegg.
Des na. Xam nga lu tax mu des? Dafa leen doon defal préliminaire, dégguma tubaab nag, waaye mel na na mooy tam lay tay. Xanaa xamoon ne jékki-jékki nit ki ne ko xaj baa ngi ñëw wala gaynde gaa ngi ñëw, mën nga koo rey.
Day tiit.
Sëñ bi tey ñoo kii fii da mel ne taxu koo kii, nañ dem ba ne nga koy préparé. Loolu la doon def gaañ yi buy topp alliwa naan leen monte lii de li muy baax baax, xalima ga di bind ci kaw nga dégg kiic kiic ji du moroomul lu yemut ak dara. Da leen koy wax nii. Su ko defee nag bu ñu demee seeni téere naan waaw Ahmad lu muy wax, man de kii day sëñ bi day wax rek, man de xawma lu muy wax lu moom, ñoom mënuñ koo xam. Bu ñëwee bu topp alliwa mu ne li muy baax baax, bu malaaka yi wax ci pays suñu borom yi nga di ko xam ak gën a yemut ak dara. Njàng ka baax te mooy tax a xaw am amu yoon, waaye ñi ci yemoon te amuñu wéeruwaay, wéeruwaay boobu la sëñ def la ko Yàlla wax ne ko def ko. Man maa la wax nañ wéeru ci yow. Sallallahu alayhi wa sallam fi ne li diggante bi li muy sori sori ba mu fi jógee beneen wéeruwaay amut bu sëñ Tuubaa. Te nag bu ma la ko waxee di nga ko xam. Wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin ada ardahu bilawliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saana an bidaai tafsiruhu xadimahu bi fasdaai. Nee na fasda jañ waxoon yonent bi ne ko fasda bi maa tóomaru ci alquran, yonent bi moo ma ko waxal boppam ne ma jógal, jóg jot na.
La ilaha illa jógal.
Yàlla dana yonent bi gis nga sa làqatu gii naan woote yi def ko xaañal. Xanaa xam ne xaañal gii goney wax, Yàlla ko njëkk wax di xaañal. Fasda mooy xaañal. Ci lañ jëlee sax Soudan ji firi mettitu bopp, genn wàllu wettu bopp, mu mel ni mettitu dalaa xaañ. Baat boobu lañ ko jëlee ci arab, fasda bi ma tuumaru. Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi bokk na ci ay kiimaanam wax gi ma wax ne ma yow it fasda, ndax jot na ci yow, ndax àgg nga ci kamaalul wilaaya pour donn ma donn gu mat sëkk, àgg nga ci, doxalal jot na. Fekk sëñ mi ngi doon yar, mi ngi leen doon jàngal, waaye yar bi nga xam ne mooy defar xol nag ak bu ci woon ak ñoom bañ set wecc mën laa yóbbu ci Yàlla. Mu mel daal da doon di maslaa ba tey rek di doxante ci toogar bi rek, yonent bi ne cërëb ci kanamam jë rën. Saafa xanii la wax, mooy li ngay wax léegi. Saafa xanii mooy tuñu nu ak man, wax na ci tiñoom jox ma, mooy wax ci sama tuñ jox ko, ne ma rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Sa mbooloo mi na nga leen yar, sa dongo yi yar leen ci pësteef alhimma laa himma, mooy nañuy doxal yitte ji, nañuy taxani, nañuy rooti. Ku leen gis xam ne am na ci lu ñu ne, nañ dugg ci xidma bi jot na. Yonent bi ne ko na nga leen yar kenn ku ci lam yelloog yow, kenn ku ne am na lu yelloog moom, na nga ko yar ca loola. Xanaa xamoo ni fekk ab cuuj nga di ko jox ceeb wala balab liir yaa ko rey di. Ceeb bu wow bii boo ko joxee liir yaa ko rey di. Moo tax yonent bi ne ko na nga yar kenn ku ne ca la Yàlla ci moom, ndax Yàlla xamal na la sama jëmm ji la la xamalee li ne ci seen xol yi. Fa amilhum bi qadri uqulihim, kenn ku ne am na lu xel tolloo moom na nga ko yare ci loolu. Jot na nag. Sëriñ bi daal di ñëw ne ala man kaana sahibana li taallumi fal yansur li nafsihi wal yashab ay susa wal yawi li jinsihi. Nee na képp ko xam ne njàng tax nga ànd ak man nag fi mu ne, na nga xool sa bopp te dem fu la soob, dellu sa njaboot. Wa man araada ma arat na, li ma bëgg ku ko bëgg, fal yasir bi sayrina, na dox sama doxin wii, wala yaqum bi amrina.
Daal ne amara ni rabbi, Yàlla kat moo ne ma sëñ bi. Ma ne ko waaw, mu ne ma digal naa la nga wax gaañ rek lu leer. Amara ni rabbi bi an usarriha, ma xappati, bi an usarriha mooy ma xappati, bi an na nii malazun, maay wéeruwaay bi, wa mafsahun, ku bëgg a buur dem man la maa lay buur, maa lay yóbbu. Daal ne fa man araadal xayra fii kilta yi daare yi fal yalus bii, muccuk tey jii ak ëllëg ku ko bëgg wéerul ci Ahmadu. Wax jàngoom daara ja jaxasoo nag. Sëñ Daaru Asan Njaay mu nite mi dugg ci biir néeg bi moom ak i téeréem, daal ne ah sama waaj nag wax na tey, waaye kii ko baax. Daal ne sëñ Tuubaa ko baax.
Wallaay sëñ Daaru Asan Njaay.
Daal ne sëñ Tuubaa ko baax.
La ilaha illallah.
Moom la waxoon jasaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaa alladi min najlihi alxasanu ata taxoosa allazi tarju wa ta'muluhu mi man lahu xat badal kitmaanu wal alanu.
Oh. Ay Daaru Asan Njaay.
Waaw, moom la waxoon loolu. Ba mu ko tërbiyaa ba noppi ba di ko yeewi, bay yooyu la ko yóbbu, la ko jox. Sëñ Daaru toog ba takkusaan muy xalaat. Xanaa xamoon ne Baye Ablaye ngëm buñ xalaat bokkut ak buñ xalaatut. Lii téeméer la rek, kurus gi téeméer la nga gëm ko, ñu jox ma ko ma wàññi ko, yow doo mën a waat di. Waaye man daa mën a waat.
Déedéet.
Sëñ Daaru noonu la def, daa mën a waat. Moom dem na ba mën a waat, xam ne sëñ Tuubaa mooy yóbboo. Sëñ Daam Abdourahmane Lo moom sëñ bi ko yónni woon Mbakol. Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko ah wóotu nañ la fi de, yonent bi laa gis ci tóokër bi. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne nee na ngeen jox ma sa bopp te ànd ak man ci Pastef. Mu ne ko nuñ koy defee? Moom ci saasa moom nekku fa yorent, nuñ koy defee rek la ko wax. Tàllal ay loxoom, sëñ bi sako ni ñuy jébbaloo. Sëñ bi sako ni ñuy jébbaloo ci saasa. Daal ne ko sëñ Daaru Asan Njaay mu ngi ci néeg bi, xam naa day xalaat moom. Bi takkusaan jotee la na mëll, ndax sëñ Daaru Asan Njaay dafa yàgg, dama yàgg mu ne ginnaaw man sama bàyyi ay téere la ma joxoon ne ma demal jàngi. Jàngi naa, dem naa ba mu yàgg ma woo ma ci ak sa Ahmadu mii ni ma ko xamee ak ni mu ragalee Yàlla, kii lu wax dëgg la. Moo tax topp mu rafet la topp sëñ Tuubaa, ndax li ko waral mooy xalaat gi moo xalaat. Ñenn ñi naa Sëriñ Tuubaa nag ma ngay doxloo doomi jàmbur yi nag, waaye ci Yàlla balaa defar mbiram dana ko jaxase ba mu jaxasoo. Ku Yàlla nër sa dimbal nag fa ngay jaare tarxiis, waaye ñoom ñëpp nag Yàlla dimbale ñu nangu ànd ak moom. Ñu ànd ak moom mu leen di tërbiya. Borom njare wàqi ñëwagul de. Déedéet, maam Cheikh sëñ bi da koo denc.
Cheikh Rafal.
Waaw, da koo denc ab diir. Ndax su ko teeloon na ñëw gaa yi duñ xam nu mu demee. Ñi yeewu ñëpp nag ba mu ñëwee di wax ca lool lañ xam ne lii taxoon sëñ bi doon ko denc.
Bi Cheikh Rafal ñëwee.
Waaw, ruu yëpp sëñ bi nee na ci aras la ma bañ ne alastu bi rabbikum laa xam ñu may tërbiya man. Ruu yooyu da nga ci bëgg a génn Cheikh Rafal.
Kenn mënu ko.
Moo ci jiitu.
Dëgg la.
Waaye bu njëkkee ñëw du baax, ndax boobaa tuuma day am. Tuuma jooju nag lu sëñ Tuubaa doon dàqal, moo tax mu may ko battement, xaw koo yeexal ab diir. Xam nga mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ne ko Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Ñaari moomeel mën naa am.
Déedéet.
Yàlla kon ku mu dénk sëñ Tuubaa rek day fekk ci moomeelam la la téye. Ñu nekk ci liggéey bi, ne ceeg sëñ bi kenn ku ne la Yàlla ci yow xam na ko. Ñii ma leen di jox ay dog, ñii mu leen di sikarloo, ñii mu leen di xiifloo. Am na ñoo xam ne xiif moo leen di tërbiya, ñii am na ñoo xam ne turu Yàlla moo leen tërbiya, ñii am na ñoo xamante ni di tudd Yàlla moo leen di tërbiya, ñii am na ñoo xam ne jàng xasida moo leen tërbiya, am na ñii ñoo xam ne jàng alxuraan moo leen tërbiya. Kenn ku ne am na loo nekk, sëñ bi di la ko jox nga ne ca. Biñ nekkee ci loolu nag, ci la rambaaj ji tàmbali daal ne doomi sëñ Mamour Anta Sali ji fetal jihaara ko tax a jóg. Ndax ñii muy dajale bis buñ explosé ci réew mi àdduna tukki. Fekk non violence, sëñ Tuubaa du rey sax yoo ndax yërmande. Cey bu ko tubaab bi teeloon na xam wala gàñte koo xam, waaye kon njariñ du am, kon fës du xew-xew.
Dëgg la.
Waaye ba mu naree dem nag la Yàlla nëbbu lépp, am lu mu leen wan ci kanamam tam sori ko lool ca mbaax ga, di leen bijjanti, di leen yërëm. Waaye nag ci biir bijjanti boobu nag naari gànnaar yi tàmbali koo yër nag di ñëw ci moom. Xanaa xamoo ne sëñ bi fu mu mas a nekk bu ñuy séddale reer dañuy séddale reer ba xaaju guddi ndax mbooloo mu bari, te loolu taxu koo jóg. Léegi mbooloo mu bari bi nag moo naroon a indi nag ay jafe-jafe. Mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Gàmm fa gàmmum gu réy googu. Ahyaytu mawlida nabi min asasi wan xaadali fawqal munaafi.